Daaka ba une minute.
Daaka ja nag, Cheikh Talif, li tax sa waruma cee wax.
Te gis na ministre Jean Baptiste dem na fa après.
Waaw, li tax man sa waruma cee wax mooy ñett yi gën a dansé ci àdduna da cee nekk.
Da cee nekk.
Waaw.
Muy lan ak lan?
Suuf.
Suuf.
Diine.
Diine.
Ak xeet.
Ak xeet, waaw.
Waaw, maanaam wàllu waaso daa bokk ci li mën a tas àdduna. Mi ngi ci biir wax ji. Wàllu suuf mi ngi ci biir wax ji. Wàllu diine, sama sëriñ ak sëriñu kële Nekk ci biir.
Mi ngi ci biir.
Moo tax lu garaaw la loo xam ne bu ko état bi minimiser. Te itam di ñaan leader opinion yi nga xam ne mel nañ ne man di wax, na ci ñëpp bañ a xool ko tooñ ak ko tooñut, nañ ci sol mbubbum defar, ñu defar ko.
Macha Allah.
Ndax mbir day toll foo xam ne ki tooñ mooy ki defarul rek, ki fekkee te mën koo defar te defarul, ñooñu ñoo ci nekk. Di ci boo nag di ci woo ñoom ñi ko seq.
Macha Allah. Ñoom ñu ko seq.
Ñu xam ne ay problème fépp foo dem laa wax.
Ay problème.
Ma nga fa.
Ma nga fa.
Waaye nag dañ ko kilifa ya fa nekk ñoo fexe ba di ko gérer ba du am.
Ba du am.
Wet goo ko mën a jële. Kon nag ñoom itam nañ déggal seeni kilifa. Muy ñaari kilifa yi diine ya fa nekk, nañ leen na taalibe yi déggal leen. Te ñaari kilifa yi tamit xam ne dañoo responsabiliser ay dundi doomu aadama. Amuñu sañ-sañu maanaam di doxale lenn lu dul woote jàmm. Man loolu rek laa ci mën a.
Woote jàmm.
Dañoo nekk ci ginnaaw njiitu réew mi. Di nuyu ministre yi.
Ministre yi.
Di leen wax ñu dalal seen xel.
Dalal seen xel.
Parce que Yàlla dana leen aar ñoom. Ndax Ousmane Sonko mii ñu àndal, Yàlla aar na ko te làq na ko fu yàq yëggut.
Incha Allah.
Te Yàlla saa bu aaree mbir, boo jëlee sa mbir boole ko ca mbir ma rek, Yàlla dana la ci dugal, ndax Yàlla xàmmeewul. Fii na maanaam sëñ Tubaa ba li ko Yàlla defal, ba mu ko koy defal, moom sëñ Tubaa rek la doon gis. Muy def li muy def, waaye bu xasee bay nangu, du naan yow rek la woon.
Yow rek la.
Képp ku nangoo jël sa mbir wéer ko ci mbirum sëñ Tubaa rek, Maanaam la Yàlla si la Yàlla nar ca moom rek da koy defaale ci sa jëmm.
Day demaat. Da koy defaale
Bàyyi ñas noonu, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ba ci sax ab safaan sax, maanaam noonu la demee. Fii ne Iblis mii ba muy tooñ moom doo nga tooñ Yàlla. Waaye ba ko Yàlla meree, maanaam ko ànd ak Iblis rek fii ne da lay yóbbu fa mu jëm.
Nga jëlal sa wàll. Yàlla na ci Yàlla musal.
Moo tax Ànd baax. Waaye nag bu dee ci Sonko moom, waxumay àjjana ak yooyu, waaye nag damaa xam ay ñaankatu Yàlla yu bari yoo xam ne seeni guddi, seeni bëccëg, seeni suba, seeni ngoon ci ñaanal Ousmane Sonko rek lañ nekk. Te ñaan nga bënn na, dem na, sar na. Te képp ku ànd ak moom, jàppal ne jërul takki téere ka xawa xaawa ka Suula ka yooyu Jëru ko ci ministère yeeg yooyu, jëru ko.
Jërul tiit. Jërul ragal.
Nan nanuy jàpp ba sell tey julli waxtu comme ni ko monsieur le président fonke ak premier ministre, na ko ministre yëpp fonk. Te itam di sarxe ci seen alal te yërëm ku néew doole. Te li ñuy woote ci askan wi bu mu nekk loo xam ne dañuy woote ca kaw leneen, di ko dund leneen ci suuf. Nan def lépp loo xamante ne ni mooy leen askan wi di xaar ñu nekk ci. Suñ ko defee de, kuy defar lu ñëpp bokk, Yàlla defar la.
Yàlla defar la.
Yonent baa ko wax, waaye ku yàq li ñëpp bokk, Yàlla yàq la. Yonent baa ko wax. Comme nag ñoom ñi ngi fi di yërëm askan wi, di def li ñuy def, nanu xam ne rek nan dalal seen xel yi te def seen gàllaaj, muy lekk lu lew ak liggéeyal askan wi. Suñ ko defee seen gàllaaj, loolu gàllaaj gu dul toj la.
Liggéeyal askan
Waaw.
Yow seen ginnaaw dañ ci taxaw.
Bu dee nag ñee fi nekkoon nga xam ne koo ci gis day mel ne mbër takk fu ne, wékk fu ne, kuy sàcc moom war a wuti gàllaaj. Waaw, ndax sëñ Tuubaa moo ne kuy tooñ doo mucc.